Dara taxul ma koy def nag. Defuma ko ngir ngistal, defuma ko ngir lenn, ndax ñi nekk ci école bi yëpp samay papa lañ. Ginnaaw bi ñu fi Mor Fadam bàyyeek ñoom, ñu toppatoo ñu, jàppale ñu. Mën nañ toog ay weer duñ fi ñëw, mais du tee dañuy nemmeeku di xool ci lu ñu nekk. Te suñu licence ba ñuy dee fii la ñuy deewaale, ndax ñu ngi ñaanal père Mor Fadam, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Di ñaanal père Mao mi nga xam ne day sonn ci ñun bu baax. Kooku lekkul naanul ndax mbëru mbër yi te defaluñ ko dara, mënuñ ci moom dara. Di gërëm ngaylum bu baax a baax a baax mi nga xam ni tey lu ne ci ñun moo ko def ci moom. Ay 50 Cent, Père Gora Fall, ñi nga xam ne bi nga leen xamee ba tey Mor Fadam nga leen xamee, te ñu ngi jàpp boobu ba tey, te ñun ci ñun ñii kenn deful leen dara, te ñooñu gën a bëgg ñun lañ gën a bëgg ko seeni doom. Tey li may def nii du dara, amaal samay xeetu jàngale la rek, ndax man lépp lu may def ci àdduna damay bëgg mu nekk lu rafet, te teraanga nag damay bëgg nit ñi di ko gis di ko def, ndax mbëri bari nañ ci réew mi, neew ma duñ koy def, waaye amaana bëgg naa ñu ciy roy. Tey dama dem jënd ay jasneer yu bari, ay 10 mètres 10 mètres, war ko jox sama coach yi yëpp.
Ndeysaan.
Te ku ne xam nga ni Suñuy papa lañ sax ñëw fii pour entraîner, mais avant sama combat ma teral leen ak ay jasneer, te su ma paree ku ci nekk dinaa la jox loo ko ñawee, te incha Allahu rabbi noonu laa koy doxee.
suñuy ko suñuy papa.
Moo tax ma ne ngeen topp ma, ma jox leen ko benn par benn, présenté leen suñu papa yi nga xam ne ñoom du ñuy feeñ, ñun ñooy feeñ, waaye ñoom ñoo tax ñun ñuy feeñ.
Waaw, ñu ñoo jël succès bi, jël xaalis bi.
Ndeysaan, Boucher Ketchup, comme ni mu ko waxee.
Teraanga la.
Comme ni mu ko waxee.
Xeeb naa ko trop.
Mag ñi nga xam ne waaw.
Waaw, waaye li ngeen daj ci ñun ak li ngeen sonn ci ñun moo tax may def lii. Yéen seeni doom sax ñun ñoo leen gënal seeni doom. Sonn ci ñun trop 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 trop, te amoo leen ci dara. Amul kenn ku leen fay fii, amul kenn ku leen defal lu tax ngeen di bàyyi seeni njaboot di ñëw di ñu sonn si ñun. Moo tax ma ne naa la jox jasneer bi, su ma paree jox la loo ko ñawee léegi léegi, incha Allah rabbi. Kontaan naa si yow, Père Mao, bëgg nga ñaanal ma.
Boucher, ci barke Serigne Babacar Sy.
Ndeysaan.
Boucher.
Bul jooy, bul jooy, non père, père, père.
Père, ëpp naa def, bul jooy.
Ñaanal, ñaanal rek.
Ni nga ma bettee ci lii nga xam ne dafa neex sama xol, yal na la Yàlla bette noonu ci lépp loo jublu ci bëgg-bëgg, yal na la ko Yàlla defal. Boucher, yal na la seytaane siixlu. Boucher, foo jëm yal na nga fa taseeg ndimbalu Yàlla. Yàlla ak Serigne Babacar Sy bàyyi naa la ak moom ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boucher, bul am dara loo tiit. Boucher, yàlla na bu la Yàlla dara fakastal. Boucher, bul tiit dara, bul xalaat dara, incha Allah ndam si kaw, ndam si kanam. Barke Serigne Babacar Sy, dogg naa ko ci Serigne Babacar ne da ngay am ndam.
Père, lii ba xaaral may ñu tuuti rek. Père Gora, lii nii Boucher Ketchup def, ah, jàngat la, conseil la ci ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci écurie yi, xale yi. Nan lan war a taxawee ak seen coach yi, surtout seen papa yi leen yore?
Bon, lii, bon, c'est une leçon boo xamante ne, bon, nekkul ne leçon boo xamante ne da nga koy bind rek te doo ko jàng. Boucher joxe na leçon boo xamante ne dama koy digal bépp sportif boo xamante ne Yàlla mën loo na ko, même bu la ko Yàlla mën loowul, say entraîneur jox leen cër, parce que aduna cër la. Nit ki boo koy defal ay milliards te joxuloo ko cër, joxoo ko dara. Te kii du bëtam, daf ñoo jox cër, dafay kaf ak ñun, ree ak ñun, dafay dawal otom bi ba jubla taxaw, mënoon na laa romb mais du ko def, day taxal otom bi daraaye la lu nekk si poosam mu yëkkati ko jox la. Bon, kii dañ koy bàyyi ak Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne nag ku mu sàmm doo ruule, yàlla na ko Yàlla sàmm ci barke Serigne Babacar Sy. May ñaan nag bépp sportif boo xamante ne rek Yàlla bëgg na la sport, naw lool say coach, naw lool say àndandoo, te bañ a wor, te bañ a déglu waxu ginnaaw, parce que Sénégal waxu ginnaaw yi moo yàqal ñu bëre. Da ngay ànd ak Boucher tey, Masamba gis la fële ne la waaye yow Boucher, li ngay ànd ak Père Ma pour lan la? Kooku dalay tardel, dala Père Ma ji waroon jëriñ yëpp mu yàqal la ko. Nit ki mu àndal ren ba déwén gis seen njiglaay bu ko ko yàqal. Xale yi ñi ngeen ay àndal depuis booba te gisu leen ci sam, waaye lépp loo xamante ne dala nay delloo ginnaaw, jàpp leen ñooña, ñooña la leen Yàlla booleel. Yàlla nag kim la booleel xamuloo tax mu booleel ak moom. Yàlla deful dara ci hasard. Ñun ñëpp dañoo waroon bokk ndey bokk baay, waaye xam nga ne ñi nekk fii yëpp xejuñ ci benn Biiru jigéen moo tax Yàlla boole ñu, ñu bokk sport. Kan moo ñu fi boole? Mor Fadam. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Moo yaatal loolu lépp, lii lépp mooma. Lii lépp mooma.
Kontaan nañ.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Kii mooy Père Gora Fall.
Nga ni, nga ni.
Moom tamit suñu papa la, kii mooy Père Gora Fall.
Waaw.
Suñu papa la bu yàgg moom tamit ci écurie bi. Depuis ñu nekk ndaw, ba ñuy nekk xale lañ nekk fii. Ànd nañu guy gi, ànd ak Sakka Dior, ànd ak ñëpp. Nekk ak ñoom fii, kii tamit nekk suñu papa. Yar ñu, tette ñu, di bàyyi lépp. École même bu benn nit ñëwee sax day ñëw. Moo tax moom tam ma jox ko jasneer yi. Moom it lii mooy zone poussin per. Bii def ko grand mbubu rek. Su ma paree léegi jox la loo ci teg nga ñaw loo ko.
Sama xol sedd na sedd boo xamante ni. Boucher, tey li nga def rëy na trop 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 ci ñun. Boo jëleen benn mètre nga joxe ko ci kenn ci écurie bi, jox nga ñëpp. Waxuma la nag nga ñu jëkk ak coach yëpp nga leen jox ay lu toll ni jeesneer. Man daaw ba ren aw ma jeesneer. Ren mu jox ma jeesneer nii. Dama koy ñaanal ci barke Serigne Touba ak dooley maam Cheikh Ibrahima Fall gi ma yaakaar, barke Cheikh Ndigal Fall. Loo am ren bu déwénee Yàlla nay doon sa asaka ci barke Serigne Touba. En tout cas nag def na loo xamante ni li ñu naan l'histoire retiendra. Waaw, da koy day marqué quoi. Def na acte boo xamante ni ba bufta di wal dootu fay.
Dëgg la.
Yal na la Yàlla sagal.
Amiin, yàlla
Yal na la Yàlla sagal.
Ñu dem ci kan? Père Ngaylu. Ah waaw, Ngaylum, Ngaylum moom ku xam Ngaylum. Waaw, Ngaylum moom. Mais Boucher.
Lii nag balaa may entraîné, balaa may def lépp dama koy def ba pare.
Ndeysaan.
Waaw, doo ko nekk ci Ngay.
Ana Père Ngaylum? Père Ngaylum a ngi nii, ku xam Ngaylum xam ko ak Père Mor Fadam. Kii moom.
Moom sama papa.
Écurie Mor Fadam, mook Père Mor Fadam ñoo ko sanc. Père Ngaylum a ngi nii.
Su ma amee fit ba naan damay nekk mbër.
Waaw.
Kii moo tax ma ne damay am fit nekk mbër.
Ndeysaan.
Guy gi bu nekkee mbër, kii ko def mbër.
Ndeysaan.
Sakka Dior bu nekkee mbër, kii ko def mbër. Pape Aziz, Pape Mbaye, Mbaye Tine, fii ku fi nekk rek kii moo la tàggat. Te kii xolal xeebul kenn. Bu kenn ñëwul ci école bi moom day ñëw daw ñibbi. 4 heures mi ngi ci école bi. Ñun ñuy tëdd ba ay 6 heures te defaluñ ko dara. Lu muy liggéey lay dundee. Père nag jàngale la rek. Yow xamante nañ sama papa nga. Lii laa bëgg nga ñawlu ko.
Ndeysaan.
Dinaa ci teg loo ko ñawloo léegi balaa maa dem.
Dëgg la.
Nga ñaanal ma maam.
Père, li nga xam ne sa doom ñëw na def ko, mu nekk lu leen surprise. Ni ko père waxee, lan nga koy wax?
Waaw, mais santaat Yàlla rek. Santaat Yàlla rek parce que man lii laa doon ñaan. Yaa ngi dégg? Parce que Mor Fadam même ba mu fi nekkee, boo ko nee demal entraînement, mu ne du ma dem entraînement ndax Ngaylum mu nga fa. Te xam naa ne dina ko teg ci yoon. Yaa ngi dégg? Comme li ma leen expliqué rek, ñoom ñi fi nekk ñëpp di bëre ay millions tey, ba may ànd ak ñoom ñi ngi bëre mbapat, di bëre ay saaku ceeb, ba Yàlla def ñuy bëre ay millions di yóbbu seen kër. Yaa ngi dégg? Man loolu rek laa soxla woon. Formateur, loolu nga soxla. Da ngay former génne dara. Un formateur loolu ngay soxla. Te man Yàlla defal na ma loolu, comme li ma la wax nii. Guy gi bi may ànd ak moom booba bëreewul. Mbapat lay bëree. Moom mi combat bu mu bëree maa ko préparé, maa ko yóbbu stade. Yaa ngi dégg? Njombaan mi sama ginnaaw ka noonu. Pambaay ka noonu.
Ñëpp.
Mbaytin ka noonu. Keneen ak keneen ka noonu. Saa Kajoor ka noonu. Yaa ngi dégg? Mais man loolu laa soxla woon. Un formateur da ngay bëgg ko, da ngay bëgg am say que tey li mu def nii tey, ah, àdduna bépp buñ ko gisee dañ koy rafetlu. Dañ naan lu rafet la, lu jaadu la, lu mu war a def la. Def na ko. Nit ki li nga war a def boo ko defee aussi dañ lay, man daal maa ngi koy ñaanal. Maa ngi koy ñaanal parce que dama dégg temps yële mu am benn, ma déglu ko mu wax benn wax. Yaa ngi dégg? Man saa bu ma toogee dama leen naan nit ñi dafa am fu ñu ko teg fekk mu nekkul foofu. Man leen làmb ji kenn dàq ko fee bëre. C'est-à-dire kaf yeeg kaf yi muy def noonu dañuy yaakaar dañ fa am fu ñu koy fedd. Non, non, non. Mbër la de. Un grand champion. Loolu nag dama bëgg mu respecter loolu. Di entraîner, di jël ay combat di bëre.
Am.
Loolu mooy yoon. Di entraîner, di jël ay combat di bëre. Waaw, man loolu laa ko ñaan ci moom.
Kontaan nañ.
Waaw.
Kontaan nañ. Fan lañ jëm, guy gi?
Kii mooy Amady. Kii suñu mag la.
Grand Amady.
Kii tamit mbër la woon bu mag. Sonn ci ñun. Yaa ngi dégg? Gis ñun ñu gën ñu bëgg làmb, mu fàtte boppam di ñu jàppale. Te loolu ku baax rek a koy def. Koo xam ne fu mu ñu gis daf ñuy conseiller. Kii musul am ak kenn problème, ñoo dëkk. Maanaam kii daf ñu doon yar, di ñu tett, di ñu wax lu ñuy jaar. Écurie bi doog a ñëw.
Moo tax ngay Amady, lii nag yéene la rek, du dara, jàngale la rek.
Non, gëm nañ loolu.
Jàngale la rek, waaw.
Nga wax lan?
Waaw.
Salaamaaleykum gars yi, ñoo ngi ziar ñëpp, di ziar sidi bi teew yëpp nag. Di leen ñaanal jàmm, xam rek, di ñaanal sunu rakk la muy Boucher, di ko ñaanal Yàlla ndam. Di wax ne tamit xam rek lii mu def moom geste bi ah maam ñun bettuñu ci moom. Ñun ñoo koy yar avant même du làmb sax, ñun ak moom depuis ci marché mu nekk Boucher, ñu nekk ay ouvrier di liggéey. Ba ni mu jugee ci làmb tamit ñu koy teete, mu nekk nag ku nangu koo xam ne ni alalam tey boo ko lii mu def li moo gën a tuuti te mi ngi def yoo xam ne sax du ñëw, dañuy am suñuy bis mu ci def alalam. Ah ñu am problème ak nit mu tawat, ñu woo ko mu def ci alalam, wala mu boole ñu ak nit mu def ci alalam. Moom nag benn ñaax comme ni ñu père ngay ñaax lañ koy ñaax rek, muy moom. Moom dafa war def xelam muy lenn, moom mbër kaamil la, du comédien. Ñu bari nag ci làmb ji ñu bari dañ ko teg comédien, waaye barke alxuraanu karim li may wax bu amul Yàlla naa dee. Gi nga Pambaay mag yéen ñëpp xam ngeen ko ci ndaanaan, lu ne ci moom rek mu ngi ci kii. Waaye moom benn côté bi tamit xam rek dama naan moom léeg-léeg sax dama naan sa waay daa mel ne dafa am tuuti wecc rek bañ a nekk mbër, te mbër kaamil la. Moom nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla ñaari combat am jëm yëpp borom defal ko ndam.
Naa leen may ay contact.
Incha Allah bu soobee Yàlla, Yàlla da koy defal ndam.
Naa leen may ay.
Fan lañ jëm?
Kañ dem ci Pa Assane mu jeex. Ñu dem contact.
Père Assane.
Père Assane. Père Assane.
Père Assane ci leen jëm. Mbokk yi, ni ngeen ko gisee, Boucher Ketchup moo ñëw di teral ñi nga xam ne
Lii laa bëgg nga ñëw ko. Ñaanal ñu. Ndax lii nag suñ ko mënee Yàlla ak sa mag jooju la. Muy Père Mor Fadam. Nekk nit ku baax, ñu koy ñaanal gudd fan ak wér. Di ko ñaanal mu Yàlla xaare ko àjjana ci barke Cheikhul Khadim. Yow nag amuñ sa fay, gis nañ ni ñuy taxawoo, gis nañ ñi ngay sonnee ci ñun. Moo tax ma ne tey jàngale la rek. Jël ko indil la ko nga ñaw ko te ñaanal ma sama combat yëpp ma am ci ndam incha Allah rabbi. Ak lépp lu ma dugg ma am ci ndam.
Li may njëkk mooy Yàlla na nu Yàlla may ndam lu sedd guy.
Njama ana sër bi.
Vraiment li nga def ni nekk na loo xam ne acte boo xam ne acte bu rafet la, te macha Allah lépp rafet na ba pare. Li ñu koy ñaanal nag mooy combat yi mu jublu ak li mu jublu ci kanamam lépp Yàlla may ko ci ndam. Xale bu yaru la, xale bu baax la, xale boo xam ne chaque jour mu ngi fexe ñu nu àndee nekk benn, te loolu rek moo am solo. Yéen tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ketchup jeex na léegi.
Waaw, nañ takk ngeen bu xaw a déglu coach.
Lu tax nga def lii?
50 Cent xam ngeen ko.
Waaw, ah champion bi kenn ñeme na ko bañ a xam ci làmb.
C'est le meilleur des meilleurs. Kii ndaanaan kullu fàddali.
Bu baax a baax.
Géejawaay kenn dax ko fi bëre.
Dëgg la.
Kii moo waroon nekk Balla Gaye fii ci Géejawaay.
Ndeysaan.
Kii mooy 50 Cent. Waaw, waaye yenn saa yi da ngay dem ba kër jiital la rek, làmb ji yàqu, gars yi duñ la nangoo jël, nga ne xaama dem toppatoo njaboot gi. Waaw, boobu ba tey mu nekk ci, ñu koy ñaanal jàmm ak salaam. Tey bu ko neexoon du ñëw fii, li muy am yëpp mi ngi koy teddal boppam, faalewul dërëmu kenn, mais daf ñoo bëgg te Yàlla tax. Moo tax ñu ñëwaat dénkaat ko suñu bopp, mu jàppaleñ ci lépp. Ndax làmb maa ngi ciy soog a dugg, te barke Seydina Muhammad di ngeen xam ne làmb maa ngi ciy soog a dugg. Lépp lu ci mbër di def dinaa ko ci def. Barke alxuraanul karim.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, di leen sant yéen tamit seen présence, di sant tamit Boucher si acte bi mu def, parce que tamit nga dem voyage ñëw indi say coach yu sérieux, loolu lu rëy la. Waaw, boole comme moom comme d'habitude rek, moom lii yàgg na ko def, yàgg na waxtaan ak yàgg na kii. Boo neexoon tey mu ne ah ainsi kat maa ngi ci leneen, kon naa bàyyi école wala nangam, mais fu ko fekk mi ngi fexe di jéem a boole école, di xool lu koy avancé. Waaw, ñun liñ dese ak moom mooy ñu jéem ko accompagner rek, ñaanal ko, parce que xam na ñoom da doon fooye affaire bi, te lu bëri li ñu comprendre, am na mbër yu fay ko ay millions, Boucher moo leen dàq bëri. Waxuma ko pour caméra mu caméra yi moo ma tiim wala nangam, moom moo jël affaire jàppe ko ay foo ay affaire nangam nangam. Comme moo toog moom ci boppam mu jël décision ne léegi gis na ne affaire bi dina exploiter talent am. Ah, Yàlla na Yàlla may tal ak fekke, ñu ñaan Yàlla combat yi mu dëgmal ñaari combat Yàlla may ko si ndam, après ñu préparé nag dem nag commencé bëri combat événement yi, loolu lañ koy ñaanal.
Incha Allah.
Jaajëf.
Ay ca kon ñu dégtal leen entraînement Boucher, bu ko defee ñu ñëw ak moom ci interview bi ñu fi tax a jóg, mbokku internet yi, jërë ngeen jëf.